Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek ki nga xamante ne rek moom mooy Bougane Gueye Dany nag daat ne yëkkati kàddoom ni ki tey nii ci kanamu juge, ginnaaw nag biñ ko doon jugé foofu ca tribunal bu Tambacounda. Moom njiital Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany, nekk membre ci coalition Sàmm Sa Kàddu nag, daat nay naqarlu rek anam bi nga xamante ne rek moom la ñu ko tegee loxo, ginnaaw bu mu ne nag bi mu yekkee ci place Touroumé ci diggante mag Bakel toll ci 10 kilomètre ak 4 nag, ci lañu ko rek daal di dogale ci yoon bi. Moom nag la mu daal di xam ne rek niki tey jii foofu ca tribunal grande instance bu Tambacounda nag, moo di ne daal dinay dëggal ka ne gendarme yi dañoo feesoon del rek ci yoon bi, daal di armé wu nag ba dëggal, mel ni kuy xaar délinquant, te moom du délinquant, du bandi, nekkul tamit ab vayu di ay kàddoom. Nee na moom ci jëmmi boppam rek daal dinañ koy xam bu baax, ndax ni nga xamante ne rek moom la gendarme yi daal di comporté woo ak moom nag, nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la, ndax kenn ku ci nekk rek yaa ngi muuru, maanaam yaa ngi def kagul ci sa bopp ba noppi rek daal di téye arme, téye sa arme, mel ni kuy def guerre ci mbir mu nu mel nag. Moo waral rek mun leen bu fekkee da ngeen maa bëgg a arrêté nag, ngeen arrêté ma, loolu moo gën. Di kat bi nga xamante ne rek daal dina koy xamle foofa ca tribunal bu Tambacounda, ginnaaw bu mu waxee ne rek ginnaaw bi nag ci la génn di wax ne rek bu ñu ko bàyyiwul nag, bu ñu ko bàyyee mën na dox ba diwaan bu Bakel, bu ñu ko bàyyiwul nag nañ ko arrêté. Moo waral nag boobule arrestation moom Bougane Gueye Dany mi nga xamante ne rek leaderu Gëm Sa Bopp la, nekk tamit patron groupe de presse bi ñu dippee des médias, daat nay weddi que ne nag accusation yi nga xamante ne rek moom la ñu daal di jël nag teg ko ci kaw ndoddam rek, nekk na accusation yoo xamante ne dara tegu ca, ndaxte nag dañoo daal di wax ne rek moom mi dafa daal di bañ nag ne du jëfee ndigal bi nga xamante ne rek moom moo tukkee nag ci buur. Kii di Bougane Gueye Dany daal di nay weddi mbir mu nu mel ne na nag amul kenn koo xamante ne rek ab agent nga mu daal di lay ñàkkee kersa wala mu def la lum la war a def, ndax moom ci jëmmi boppam rek ne daal anam bi nga xamante ne rek moom lañu ko jàppee di ko pamte pamte ba noppi nag daal di koy xoxatal, nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu doy doy waax la. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu, dañuy addu rek wax ci Amadou Ba mi nga xamante ne rek daat nay tuumal nag ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall. Nee na nag lu jig njaag rek moom mooy njaag, ndax lii di campagne électorale am ñeel élection présidentielle yi nag, kii di Macky Sall moom moo ko dal di saboté. Di kàddu yi ancien premier ministre ba woon Amadou Ba mi nga xamante ne rek moo nekk ci tête de liste coalition Jàmm ak Njëriñ ci élection législative yi nga xamante ne rek fas yéene nañu koo amal ni ki 17 ci weeru novembre ci atum 2024. Kàddu yu nu mel nag mi ngi ko daal di yëkkati rek ci sunu nattango yi RFM, ginnaaw bu mu waxee nag jafe-jafe yi nga xamante ne rek jot na ko dund nag ci campagne présidentielle yu mars 2024, ne kii di Macky Sall ak yeneen responsable yu faree ci boppu APR. Moom Amadou Ba mi nga xamante ne rek candidat la, ñu daal di woon koy door door yu métti nag ci élection présidentielle yi nga xamante daal nañ ciy génn, daal dinay joxañ tuuma nag baaraam kii di Macky Sall ci ñàkk ndimbal wala ñàkk a jàppale bi nga xamante rek ñàkk na ko jàppale. Ne na nag ñenn ñi nekk ay responsable ci parti APR, bu ñu bañee ne rek duñu ko jàppale rek, nañu xam ne kii di Macky Sall ci jëmmi boppam rek lam waroon a def deful ko. Di kàddu kii di Amadou Ba, daal dinay xam ne moom tamit nag que ne kii di Macky Sall nag amoon na jafe-jafe pour tànn rek ki nga xamante ne rek moom la jàpp nag comme candidat, waaye moom si jëmmi boppam rek ne na daal ginnaaw nag ba ko njiitu réew mi ba woon di Macky Sall waxoon ne ko damay fomm nag lii di élection yi, dafa daal di bañoon rek ba teg ci tànkam nag. Xëy na rek loolu moo waral nag kii di Macky Sall nag daal di wul koy jàppale ak ñenn ci responsable yi nga xamante ne rek ci parti APR lañu daal di woon bokk. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di addu rek ci wax nag ci mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek daal dinay xew nag niki tey jii. Ab waay bi nga xamante ne rek moom mooy wuyoo nag ci turu nag F-Sec, nekk ab courtier, la ñu daal di teg loxo ginnaaw bu ñu gisee ne rek moom courtier boobu nag da doon def rek ab agression, daal di luubal nag wala sax jéem a yàq nag ab multiservice boo xamante ne rek benn soxna moom moo ko daal di gérer foofa ca diwaan bu Grand Médine. Moom courtier bi di woy ci turu F-Sec nag daal dinañu koy teg loxo ginnaaw bi mu doon jéem a agressé rek ab gérant multiservice ci yuuxu yi nga xamante ne rek doon na ko yuuxu walu nag, comme ni ko laas xamle ji la ñu ko daal di dàqee ba daal di koy teg loxo moom ci jëmmi boppam rek. Ginnaaw bu ñu ko jàppee nag, dañ ko daal di rek yóbbu fa mbaxana doone benn. Yëf yi nag xaw niroog tuuti ab film fi nga xamante ne rek moom mooy ca cité Maxa, ndax ki nga xamante ne rek moom mooy gérante bi nag Daat ne am nag ay gaañu gaañu yi, looloo waral rek mu daal di déposer plainte jëmale ko ci agresseur am bi ñu njort ne rek ab courtier la. Ginnaaw bu ñu ko jébbalee nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy force de l'ordre yu Parcelles, kii di F-Sec ne na nag la ñu koy toppee moom moo ko daal di def. Mu mel ni rek journée bi nga xamante ne rek doon na ko carte nag pour yaataayu ba ci rek nekk na journée boo xamante ne rek mujj na échec. Ba tey rek ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di àddu rek wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, génn àdduna ki nga xamante ne rek moom mooy sous préfet bu Sagata Jolof mi nga xamante ne rek ni ki ëllëg nag la waroon a jébbal lenge yi ki nga xamante ne moom moo ko fa wuutu, moom Bokar Coulibaly nga xamante ne rek nekkoon na ca boobule poste nag par intérim, ginnaaw ba sous préfet bu arrondissement boobu Sagata boobu nag daal di woon dëddu àdduna ne ci 7 août nag moo fa nekkoon. Niki tey ji nag daal dinay ñàkk bakkanam fi nga xamante ne rek moom mooy ca centre de santé Elisabeth Diouf, ginnaaw buñ ne nag feebar bu gàtt rek moom moo ko daal di tëral. Yëf yi nag mi ngi daal di xew ci jamono bi nga xamante ne rek niki ëllëg nag la waroon a jébbal lenge ki ka fa wutu. Jamono ji ñuy wax nag nee nañ niwa mu nga ca morgue bu établissement bu santé. Ñu fàtt neen moom ci jëmi boppam rek moom moo fa wuutu woon nag ki fa nekkoon, ki nga xamante ne rek moom mooy ab sous-préfet, ginnaaw nag conseil des ministres bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal niki 7 fan ci weeru août ci atum 2024 bi. Moom nag dafa jot a wuutu rek ki nga xamante ne rek jamono ji nag moom moo ñàkkoon bakkanam di feu Amadou Wagué, nekkoon ancien sous-préfet bu Kataba 1 ci département bu Bignona. Moom tamit nag dafa ñàkk bakkanam rek ginnaaw 2 semaines yi nga xamante ne rek taboon nañu ko, waaye moom ci jëmmi boppam rek di Bokar Coulibaly moo doon continuer rek di wéyal nag ab fonction ginnaaw nomination bi nga xamante ne rek def nañ ko. Ki ka nar a wuutu nag niki ëllëg ci alxames ji lañu waroon a amal lii di passation service, waaye moom nag dafa mujjee rek ñàkk bakkanam. Xanaa di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xareel ko aljana. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mun a am yeneen i xibaar.